Bu 7TV ak signal bu. Alors yaakaar naa le directeur de communication, damay attends, parce que moo leen sa vidéo day mel ni, oh, vidéo bi dem na, gisatuma ko, mais xamatuma fan laa ko. Après dinaa ko télécharger, bu ko defee ñu gis ko. Parce que RTS lañ ko invité woon. Mu yëkkati ci ay kaddu di ci wax loolu, di ci wax yu mel noonu. Mais il paraît que li ñu mën a jàpp ci mbir mi mooy que ni, voilà, mu ngi nii, kii moo nekk directeur communication, mais je l'ai en statut, aw ma vidéo normale, mais de toute façon nañ ko tëj. Ok, voilà, après kon ñu dugal ko. Ñu xam justement li mu wax ci wàllu woowu noonu. Kon il est pris en flagrant délit ci loolu. Alors Cheikh, waa CNRA li ñu xamle mooy que ni ñoom laxas nañ seen ay loxo ci wàll wi, ordonné wul, waxuñu aussi ñu tëj li nga xamante ne si moo nekk les signal de 7TV ak li nga xamante ne si moo daal di nekk TFM. Déjà ñu wax naan TDS, bu ko defee ñoom ñu daal rétablir li nga xamante moo nekk suñuy. Alors te loolu directeur communication loo xam ne mooy que ni ñoom waxtaan doon nañ ci ak TDS ba yooyu ñëpp ba ñu mën a couper seen signal, mais seen CNRA, mais il paraît que CNRA dafa génn wedd li nga xamante ni si moo nekk dem. Alors nan la mën a jàpp ci loolu justement? Est-ce que ça donne pas raison à Maïmouna Ndour Faye ci li mu doon wax?
Waaw, CNRA daa wax ay position, Maïmouna Ndour Faye wax position. Mënuñu tirer en conclusion partielle, peut-être une conclusion partielle pour jox nit dëgg, parce que réew mi léegi kenn waxatul ngir li ñeel penc mi, mais liy duufal samay wax, luy tax ñu gën ma naw, nan laay defaree sama image. Boo ko Maïmouna Ndour Faye, corporatisme du tax ba mën a ne am na dëgg wala CNRA. Damay jàpp ne rek ñaar ñoo xamante ne képp koo liir ci ay kàddoom da ngay leer ne maanaam intérêt yi boppam tax na koy jóg. Léegi de ce fait, CNRA dafa def médecin après la mort. Waaw, maanaam nit ki gannaaw ba muy sukuraat, daf ko xool ay bët, bañ ko assister ba mu faatu, mu door a di naan du man. Te loolu dama jàpp ne wax dëgg neex Yàlla, CNRA xaaroon nañ lu wees moom ci moom. Na mu defoon gannaaw ca TFM am ca Badara Gadiaga, bu ko defoon ci bii mbir mi du yegg si fii. Mais yow di seetaan ay nit bavure am ci ab télévision, bañ tëj leen ñam ci kaso, ñooñu am doom, am baay, am ay sët, am sax ay noon paf, nga seetaan lañ bañ tëj leen kaso, nga door a ne maanaam tëj bii yëpp du man. Ñun ca jour ba lañ bëggoon maanaam nga nañu lii du man, mais bàyyi ba mu passé ba nit ñi fàtte nañ, dugg ci yeneen actualité, nga bëgg a di indiwaat une rétroactualité. Loolu on ne le permet pas à CNRA, parce que dañ jàpp ne liggéeyam moom il a lamentablement passé à côté, parce que CNRA la taxoon ñu koy fal nekkut lii. Beneen bi, man dama jàpp ne CNRA, est-ce que waruñ leen dissoudre? Parce que dama jàpp ne dissolution mooy que ne yow mosoo jël décision bu arrangé presse. Bés bu CNRA jëlee décision arrangé wul presse, te chaque jour médecin après la mort lay daal di def. Léegi moom bu waxee ne maanaam communiqué bi moom ci wàllum boppam, CNRA ko ah mu ne nañ delluwaat mbir yi maanaam ca yoon. Léegi yow nee nga du yow, nangul nañ la ko, gannaaw du yow kay, liñ bëgg a yow communiqué bi nga wax ci dédommagement yi ñu war a fay jàmbur. Mais du man rek. Gis nga, on ne confie pas une responsabilité. Gis nga, responsabilité kenn du ko yóbbante.
Non, non, non.
Yóbbante daal mën nañ ko yóbbante, mais responsabilité da nga koy teg maanaam taf ko ci sa poche, boo demee génne ko jox ko boromam. Mais mënuma comprendre en tant que CNRA koo xamante ne yow yaay le gendarme wala li nga xamante ne mooy policier bu jëm ci li jëm ci wàllum audiovisuel, après yow mosuñu gis nga indi fi benn réponse boo xamante ne day arranger presse. Est-ce que duñu wax ne CNRA à la fin noonu presse bi la? Parce que li ñuy def du loo xamante ne arrangé na presse. Te dama jàpp ne moom moo ñu uuf, ndey ji seex la woon ci ñun, moo ñu waroon gunge, mais dañu gis ne yow loo xam ne communiqué boo xam ne yow communiqué rek ngay jël. Communiqué rek wala dinaa la def mise en demeure. Te aussi wax naa la barki dem ba ma ne CNRA ci seen prérogative, ci la loi 2006 de l'article maanaam 26 du code de la presse, dafa ne CNRA am na sañ-sañu maanaam yow boo nekkee presse di salfaañe àq ak yelleef, di def lañ la santul, CNRA am na la prérogative couper sa signal. Xam nga loolu d'accord nañ ci, mais problème bi fi mu nekk mooy CNRA day couper signal wala du couper signal, dañuy gis ne ay nit ñooy jóge fële couper signal ci loo xamante ne maanaam du ndigalu CNRA. Kon loolu seen ñàkk a fay day bopp la, wala seen ñàkk fula, wala seen ñàkk respecté seen bopp. Te nit ki boo respecté wul sa bopp, nit ñi duñ lay respecté. La manière de faire un logo d'entreprise sax day tax ñu respecté entreprise bi ab déet. Mais CNRA ci seen wàllu bopp, ñoom seen taxawaay lañ war a xoolaat bu baax a baax a baax.
Dama jàpp ne yii nekku doon di lañ leen doon doye, parce que dama jàpp ne rupture bu Ousmane Sonko doon woote ak Diomaye nekkut ne xaaruñ ko ca primature wala ca palais de. Même ñi nga xamante ne ñoom ñoo maanaam gëm projet ba opposé ko, nañ daal di doxal li nga xam ne mooy gën. Mais di mbubboo CNRA di lekk xaalisu askan bi, di yor ay indemnité, oto yu gën a tooy nga koy dawal, te yow li ñu soxal maanaam ci suñu àq ak yelleef ci justice doo ñu ko defaral.
Vraiment.
Presse bi gisul boppam ci CNRA.
Wax dëgg Yàlla.
Gisul boppam.
Alors en attendant ñu déglu la vidéo, Cheikh, après ñëwaat ci ba ñuy jox doyen kàddu gi.
Ok.
Question bi fi nga ko laajee mooy fréquence yi. Loolu wax dëgg Yàlla saisir nañ ci CNRA bi situation bi di am. Continuer nañu waxtaan ak moom, envoyé nañ ko lépp li war ci wàllu missive. Te état mënul am régulateur audiovisuel ba pare di jël ay décision ci kawam wala di ko mettre mal à l'aise, voilà. Donc looloo tax boo xoolee situation bi, à part procédure d'urgence yu ñu enclenché, ñëpp ñu ngi toog di xaar décision wala avis CNRA. Te wax dëgg Yàlla am naa njort ne dina joxe avis boo xamante ni ci fan yu gàtt ñëpp dinañ ci tënku, ñëpp dinañ ci ànd itam, te dina dalal xel yeeg xol yi. Mooy question bi fi nga ko laajee mooy fréquence yi. Loolu wax dëgg Yàlla saisir nañ ci CNRA bi situation bi di am. Continuer nañu waxtaan ak moom, envoyé nañ ko lépp li war ci wàllu missive. Te état mënul am régulateur audiovisuel ba pare di jël ay décision ci kawam wala di ko mettre mal à l'aise, voilà. Donc looloo tax boo xoolee situation bi, à part procédure d'urgence yu ñu enclenché, ñëpp ñu ngi toog di xaar décision wala avis CNRA. Te wax dëgg Yàlla am naa njort ne dina joxe avis boo xamante ni ci fan yu gàtt. Mooy question bi fi nga ko laajee mooy fréquence yi. Loolu wax dëgg Yàlla saisir nañ ci CNRA bi situation bi di am. Continuer nañu waxtaan ak moom, envoyé nañ ko lépp li war ci wàllu missive. Te état mënul am régulateur audiovisuel ba pare di jël ay décision ci kawam wala di ko mettre mal à l'aise, voilà. Donc looloo tax boo xoolee situation bi, à part procédure d'urgence yu ñu enclenché, ñëpp ñu ngi toog di xaar décision wala avis CNRA. Te wax dëgg Yàlla am naa njort ne dina joxe avis boo xamante ni ci fan yu gàtt ñëpp dinañ ci tënku, ñëpp dinañ ci ànd itam, te dina dalal xel yeeg xol yi. Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Li mu wax, Cheikh, ñoo ko déggandoo justement. Lan nga ci mën a jàngat ci kàddu yi mu wax nii?
Ñoo ko déggandoo.
Waaw, dégg nga li mu wax, dégg naa ko.
Je m'étais perturbé. Léegi lu ci am daal, lu ci am bu am mooy ba tey ñoom la rek seen biir. Gannaaw bu ñu nekkee ay directeur, ñoom ñëpp ñi ci wax day am benn maanaam air politique bu nekk ci ñoom. Ku ne yaa ngi wax pour maanaam diw na la naka la koy déggee. Moo tax donte wax nañ mun nga si liir nit ne maanaam li mu wax dégguwul ci sama nopp, mais du tekki ba tey ma jox ci kenn dëgg. Xam nga lu ci dëgg bi yëpp, xam nga lan la? Bu ñu sentiratee ne ñu ngi xoqatal ab benn presse, ñu def un communiqué maanaam visiblement aux yeux de tous, ñu ne diw yaa tooñ, pour bu beneen yoonee dootul am. Mais ñetti wax yii nii yëpp, ñetti wax nii yëpp day wone rek ñàkk mën bi nekk ci ministre de la communication, parce que ñi ñëpp ay élément ministre de la communication lañ. Maïmouna Ndour Faye ci biir waa CNRA ak ñi nga xamante ne maanaam ñooy waa TDS, parce que lii yëpp dafa ñabootee ci ministère de la communication. Léegi yow say élément bu ñu demee déggatuñu kii, bu waxee ñu ne diwa am dëgg wala Pathé am dëgg wala Samba am dëgg, kon dañuy xam ne yow kilifa bi lañ la dënk ci liggéey yaa ko deful ca nam ware. Kon ministre de la communication, au delà ngay jéem a maanaam acharné sur la presse, diwa réel wala diw moo irréel wala diw laa jox xaalis bi, paf sax sa plateforme yi nga war a fayee presse bi seeni xaalis sax, plateforme boobu sax nit ñi dañ am difficulté pour dugg ci yooyu. Ces affaires, ces détails là nga war a di jënt. Est-ce que comprendre? Léegi moom bu doxalalee normal, ñii ñëpp duñu nekk ci ay affaire cuune, te ñu bàyyi affaire politique bi nga xamante ne mu ngi nekk ci entre CNRA, TDS am déet. Su ma déggee gàcce lay doon ci man, ma dégg Maïmouna Ndour Faye wax ne comme ab mbokkam moo nekk TDS, dafa demoon ne ko maanaam dinaa wàccee bal bi, dinaa football mbir mi, parce que comme sama mbokk nga, dootuma def pression. Quelle pression? Yow même bu fekkee sax koo xamante ne way jur la ci yow, bu doxalul dëgg da ngay dal ci kaw, parce que Yàlla sax way jur yi am nañ solo, parents yi am nañ solo, mais maanaam way jur lu muy am solo solo torop, dëgg moo ko féete kaw. Te réew mi bu ñu saxul ci dëgg, lii du fi jóg. Ablaye Wade, Senghor ba tey, ces genres de choses ngay gis. Gis nga lépp mbir mi daa am ñu ciy dund te waxuñu ko. Muy CNRA, TDS, daa am ñoo xam ne ñu ngi ciy dund, te genre yi nii comme mooy tax ñu ciy dund, maanaam duñ bëgg mu jàgg.
Parce que nit ki bu fekkee ca la jagul lay dundee, day bëgg maanaam chaque jour mbir mi mañ a gën a jag. Te loolu laa ci gis. Ñii daal nañ xam ne ay responsabilité la, ñun ñoo leen di fay suñu xaalis la ñuy jël pour mu ñoo tabax seen kër, am ci ay oto, takk si ay jabar. Kon ñoom nañ ñu respecté parce que ñoom ñun lañ fi nekkal. Loolu laa ci gëm.
Tout à fait, merci beaucoup Cheikh. Alors doyen, mu mel ni vidéo bi ñëw sànq ñoo ko gisandoo, wax ci biir ba yàgg weddiwaat.